Baax a baax yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi, di leen dalal jàmm ci Buzz de la semaine, comme niñ ko tàmm di defee chaque samedi. Tey nag dañu koy door rek la nga xamante ne ni lu doy waar la am ca Tambacounda, di ab xale bu jigéen bu ñuy wax Massaran Diarra, ay atam toll si benn ak genn wàll, ñu ko doon woowee mama. Moom moomee nag moo ñàkk bakkanam gannaaw rek ba ko yaayam yóbbulee ngir mu defi vaccination. Ba ñu ko ñàkkee nag ba noppi rek la ñu nemmeeku yaram bi bàyyi muy wëccu, biir bay daw, gémmiñ koy fuur. Si noonee nag la ko waajuram bu jigéen yóbbuwaat ci hôpital bi, daal di leen koy xamal, ñu piqûraat ko. Si noonee nag la ñàkkee bakkanam moom Mama Diarra, mu doon nag lu doy waar lool. Waajuram bu jigéen nag daal di nay àddu di indi ay leeral. La mu si xamle moo di doomam jooje di Mama Diarra dara dalu ko loon, mu ngi doon foo di def lépp, waaye nag dafa fekk ne waxtu wa ila sax bés ba mu waree ñàkku moo jot, comme nuñ koy defee de 0 à 5 ans yi, ba tax mu yóbbu ko ci hôpital bu nekkee foofee ca ginnaaw marché marinière, ñu koy wax hôpital bu ndaw, ñu daal di koy ñàkk. Waaye daal lu ñuy jàpp moo di rek ñoom ñàkk boobee moo sabab lii di génn àdduna kii di Mama Diarra. Mu doon nag lu ñuy méttitlu ba fu méttitlu yem. Tey xamle sax ne du gulleet ñuy nemmeeku li ni mel ca marché marinière boobee nga xamante ne fa la hôpital ba nekkee. Ca plage bu Géejawaay la ñuy daal di rek jubali ak la nga xamante ne ni am na fa ni ki alxames, di lu doy waar lool te métti, gannaaw rek ba mu amee ñaari xale yu góor ya fa lab si géej ga. Ñoom ñooñee nag kenn kaa ngi am 18 at, kenn ki am 19 at. Ñoom nag seen néew yi gis guñu ko woon gannaaw ba ñu suuxee ca ndox ma foofee ca Géejawaay. Ña nga xamante ne nag ñoo bokk ci kuréel yay xeex lii di lab ya ca géej gi nekkee foofu ca Géejawaay ñoo fësal rek bile xibaar ngir rek ñii di kilifa yi daal di si mën a jot. Bu weesoo loolu, ca atub 2019 nemmeeku woon nañ rek lu tollook 11 ndaw ñuy ñàkk seen bakkan ci anam yu ñuy ni ni mel ca plage bu Malibu. Su ma jógee Géejawaay damay jubali ca Yëmbal, àddu rek ci match ba nga xamante ne ni ay ndaw ya fa dëkk ñoo ngi ko doon amal ci terrain bu Yëmbal Sud. Ci boobule match nag la ñu nemmeeku ab jëye di Limaamu Laay Géey ma ca ñàkk bakkanam ci digg match ba. Si noonu ay xaritam sax nga xamante ne ñoo nekkoon ak moom si terrain bi daal dinañuy àddu si micro Dakar Buzz. La ñu si xamle nag moo di lu xew keroog doon na lu leen bettu lool, ndaxte Limaamu Laay Géey amul rek dara la nga xamante ne ni métti na ko, nemmeeku nañ ko si moom, te aussi li ni mel mësu koo dal ci football gannaaw ba mu doonee lu mu bëggee woon lool. Si noonee nag ñuy méttit lu li ni mel tey naan ñàkk nañu seen xarit, di xamle sax ne moom Limaamu Laay Géey xale la woon, waaye ku gëm Yàlla ka nga xamante ne ni bëgg diine ji la, te moom moomee sax la nga xamante ne ni mu ngi ko doon mbébét si football du lenn lu dul doon pro. Leneen, benn xale bu góor moo faat waajuram bu góor ca Casino Asuka nekkee ca commune bu Mlomp. Bu ñu sukkandikoo ci source bu jege loolu enquête bi, Papa Dia ñu koy wax Alphonse Senghor di béykat ak doomam jooju ñuy wax Bénédicte Senghor, ay atam toll si 29, dañoo jote rek bés boobee si ay booru 21h30 minutes. Si noonee rek la xale bu góor gi tëppërle ay kurpeñ waajuram bu góor boobee ba rek sapeur mujjee koo jël en charge. Waaye nag ba ñu koy yóbbu ca hôpital bu Oussouye, moom Alphonse Senghor daa mujjee rek ñàkk bakkanam. Si noonee rek la gendarme yeeg chef de village ba dal di demee foofee. Kii nag di Bénédicte Senghor daal di nañu koy teg loxo jamono ji rek mu nga ca brigade bu Oussouye. Moom moomee sax 15 fan buy ñëw si weeru juin la ñu koy daal di déféré ca maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor. Li ni mel ñu nemmeeku ko tamit ca Thiès, ci village bu ñuy wax Ñaax bile yoon ak ab xale bu góor bu faat waajuram bu jigéen. Moom nag waajuram bu jigéen dañoo fekk rek mu ñàkk bakkanam sa kaw lalam ba deret ja wër ko. Ñu gis rek ne noonu mu demee, ñenn ñi njortu rek ni xanaa dafa war a xaru gannaaw ba ñu xamle ne xel mi neexul. Waaye nag ba ñu gisee jam-jam bi mu xóot lool, la enquêteurs yi njortu rek ne paaka lañ defee li ni mel, te moom mère bi ci boppam mënula jam boppam.
Si anam gu mel noonu. Maire bi nag mi ngi tudd Bintu Diouf, ay atam toll si 59. Si noonee nag la ñu amee rek xel ñaar si doomam bu góor bu ñuy wax Ibrahima. Si noonee nag la ñu ko daal di enquêté, waaye nag na mu doon tontoo rek laaj yuñ koy laaj tax na ba policier yow yee gën a am xel ñaar ci kii di Ibrahima Faye. Si noonee nag la mujjee rek xam la ne moo faat waajuram bu jigéen boobee. Lu ñeel lu tax mu faat ko, Ibrahima la mu xam ne rek moo di waa dëkk ba dañ doon tam waajuram bu jigéen boobee dëmm gannaaw ba xel mi neexulee, te bu doon crise rek da doon faral di tudd ay turub nit ya nga xamante ne fa la ñu dëkkoon ñàkk seen bakkan. Ña dëkk nag ca village ba di naan rek ñooñee moom moo sabab seen génn àdduna, maanaam daal dafa jëfur moo tax muy doxalee ni ni mel. Loolee la Ibrahima mënul woon supporter ba tax rek mu dal di faat waajuram bu jigéen di Bintu Diouf ngir rek mën a jeexal loolee ñu leen di tuumaal. 253 nit ya nekk ca gàddaay nga xamante ne ni mer ba futtu la ñu def, daal dina ñuy génn rek di dox ñaxtu si lu ñeel décision justice cour suprême bi si lu leen di wutaleeg Mbaye Fall di promoteur. Ñoom ñooñee nag it yem si 253 daal dina ñuy rek méttit lu li ni mel, tey menacé ne danañu toog takk seen biir def grève de la faim bu autorité yi rek àdduwul si li ni mel. Te loolee sax ñu ngi ko àpp ci lu tollook 15 fan. Kenn si ñoom nag di Babacar Tine daal dina si yëkkati ay kàddu di xam le ne rek état bu la diggee dara da ko war a jëfee comme nu mu ko waxee. Laata mi naan rek mënuñoo comprendre état yëkkati ay kàddu wax leen ni rek bu ñu amee ndam ca cour suprême ñu restituer terrain yooyee par un bail. Terrain loolee nag defuñ ci dara wuuteeg nañu leen ko diggee woon. Lu ñeel nag promoteur bii di Babacar Fall, ñu ngi rek teg ci ndoddam 6 weer. Ba loolu weesoo, Babacar Tine di si woo rek ña nga xamante ne ka nga xamante ne ni mooy njiitu réew mi Macky Sall ngir rek mu réagir si nu mu gën a gaawee. Leneen, activiste bi di Abdou Karim Gueye Xrum Xax daa yàgg di jamono jile bu ñu sukkandikoo ci ay naataangoom ya nga xamante ne ni ñoo nekk nitu dëgg. Ñoom ñooñee def na ay bés rek la ñu xam le ne wërgu yaramu kii di Karim Xrum Xax day gën di doy waar bés bu Yàlla sàkk foofee ca prison ba, gannaaw opération yu bëri nag ya nga xamante ne ni def na ko ci weer yi la ñu génn. Wérgu yaramu Abdou Karim Gueye demeetul noonu, rax ci dolli rek dëppawul ak dundinu kaso. Ñu xamle ko ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci nitu dëgg, bàyyi bu ñu bàyyi rek ña nga xamante ne ni ay député lañu, comme ku ci mel ni Bougazelli, ci lu ñeel ay trafic faux billets ba ñu ko doon toppee. Tey nag ñu gis fi Karim Gueye mu nga xamante ne ni deful lu dul demandé rek ngir ñu ubbiwaat lii di jumaa yi, tax rek ñu daal di jël ne ko ràpp ca kaso ga. Ñu xamle ko si noonee sax ñuy exiger sa nguuru ba Sénégal ngir rek ñu bàyyi seen naataango boobee di Abdou Karim Gueye te veillé rek si wérgu yaramam. Ba tax na sax ñoom ñooñee di naan si dañ ñu ngi jël seen matukaay yépp si côté juridique beeg côté santé bi ngir rek ñu bàyyi Abdou Karim Gueye mu ñu condamné 3 weer kaso. Ay naataangoom nag nee nañu sax bu ñu bàyyiwul kii di Abdou Karim Gueye, ñoom ñëpp dinañu jóg dem génnee ji ko foofee ña ko tëj. Ñu ngi woo tamit askanu Sénégal ngir rek ñu génn 23 fan ci weeru juin bi ñu nekk, sàkku rek ngir ñu bàyyi seen naataango boobee di Abdou Karim Gueye. Ca jàmmalaay laa jëm wax ci famille yo Papis Diatta mi nga xamante ne ni mer ba futtu la ñu def si lu ñu teewee seen doom jooje. Ñu gis ne dëppoowul benn yoon ak yoon, ndaxte rek seen doom jooje dafa jote rek ak ab doomu colonel bi nga xamante ne ni dañ leen doon tere sax xale ya ngir ñuy football ca mbedd ma. Si noonu nag ñu jote sa daal di koy takkal rip ba tax rek ñu jël daal di tëj, ndax rek lu mu doon doomu colonel. Si noonu famille boobee di famille yu ab Papis Diatta la ñu jàpp rek moo di li jaay doole la, ndax dañoo jëfandikoo seen tenue ngir rek teg seen doom jooje loxo.
Danañ doxantu ca hôpital bu Kër Massar, addu ci mbirum Absa Wage mu fa ñàkk bakkanam bés yi ñu génn. Na mu ñàkkee bakkanam nag doon anam gu doy waar, gannaaw rek ba famille yam taxawee rek ne ña nga xamante ne ni ñooy docteur ya nekkee foofee ca hôpital bu Kër Massar dañoo banque seeni loxo rek bañ a faj seen mbokk moomee di Absa ma nga xamante ne ni ñàkk na fa bakkanam. Nee nañ sax docteur yi dafa mel ni rek dañu ko doon daw di njort ne dafa amee lii di coronavirus bi. Loolee nag doon lu leen métti lool gannaaw bañ gisee ne même bu dee sax nit dafa amee coronavirus yi, moom moomee ñoom ñooñee di docteur yi lu ñu war a def rek mooy amal seen liggéey ci anam gi mu waree. Waaye bu ñu demee rek bay daw ña nga xamante ne ni ñoo wopp, dana doon lu doy waar ci suñu réew mi di Sénégal. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ci coowal suuf si rek lay addu, rawatina ca littoral ba nga xam ne rek ku nekk ngay xëccu ne ca yow la fare. Barthélémy Dias nag lum si xamle moo di foofee farewul fenn fu dul ci Mermoz Sacré-Cœur, te ñoom ñoo ñee di si wax rek dañoo am intérêt si terrain yi. Loolee tax Barthélémy Dias di naan sax li ni mel nekkul xeexu Barthélémy képp, waaye xeexu askanu Sénégal gi yépp la. Tey naan préfet bu Dakar moo gën a xam ne moom moomee nekkul ne moo war a délimiter lii di communes yi. Ba loolu weesoo, Barthélémy Dias di leen rek tëkku naan sax dana toj lépp lañu fa tabax ba daal di koy waat, moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias. Ba tey rek ci coowal suuf si ci littoral gi, waaye bile yoon ak la nga xamante ne ni Pierre Atepa Goudiaby moo ko si xamle. Moom nag nee na Mamadou Diop mayoon na ko terrain, waaye nag ba mu xoolee la gis ne rek loolee Senghor doon wax lu dëggu la, ndax am na la nga xamante ne ni ñëpp ñoo ko bokk. Si noonee nag la dal di rek xoolaatee mbir yi te gis na rek réew yi mu jot a dem yëpp naka la ñuy aménager corniche. Ba loolu weesoo nag, lu ñeel la nga xamante ne ni Madiambal daal dina koy wax, Atepa nee na rek Madiambal waxul dëgg, loolee dara amu ca, ndaxte rek Madiambal dafa ne moom architecte conseiller la moom Atepa, waaye nag loolee Atepa nee na dara amu si, ndaxte moom sax kii di Madiambal mënu ko fay. Ba tey ci li ni mel, waaye bile loon ak aéroport, kii di njiitu réew mi Macky Sall nag daal dina siy dugal loxoom, dal di rek dàkk bépp manœuvre bu fa nekkoon, ba noppi rek dal di wax kii di Mame Boye Diao ngir rek mu dàkkal bépp liggéey ba nga xamante ne ni ñu ngi ko fa doon amal. Moom nag njiitu réew mi daal dinay rek jox ndigal directeur des domaines ngir mu rek mu dakkal bépp attribution ngu suuf si boobule gox, ba noppi rek dakkal bépp liggéey ba nga xamante ne ni ñu ngi ko fa doon amal. Si noonu njiitu réew mi dal di sax laajte ab liste ba nga xamante ne nii rek képp ka nga xamante ne ni am nga dara si zone boobee ñu daal di ko koy jëbbal. Madiambal moom it daal dinay rek indi ay firndeel si moom si lu ñeel coowal suuf si, lépp rek ngir seetal deram. Moom moomee sax job na sax ba xamle ni ku ñuy di Mbaye Guèye EMG moo ko jaay rek këram ga nga xamante ne ni fa la dëkk, nga xamante ne dafa sës rëkk ci géej gi. Loolee nag Madiambal ci boppam moo ko xamle ci ab plateau ba ñu ko dalaloon, muy setal boppam rek si lii di coow li ne xus si suuf si si suñu réew mi lee di Sénégal. Aywa, dañuy wax si lu Cheikh Yérim Seck yëkkati rek si mbirum Bati Plus gi. Moom nag nee na benn bés gendarmerie ya nga xamante ne ni ñooy amal ay perquisition daal dinañuy teg loxo 4 milliards si suñuy koppar si liquide xaalis bu ñu fekk rek si ab entreprise nga xamante ne ni benn famille libanaise ñoo ko dal di moom, ñu daal di koy teg loxo si benn bés képp. Si noonee nag mu ne ñu fi nekk rek ñaata xaalis la ñuy rek sàcc réew mu Sénégal bile bés bu Yàlla sàkk, moo xam nag libanais nga wa ila français wala sénégalais. Mu xamle ko moom Cheikh Yérim Seck. Te lu si doy waar rek, nee na ñooñu ñoom ñooñee ñu ngi dox rek seen soxla tranquillement ba jamono jile. Ñooñee nag du ñenn ñu dul Farès Mohamed Assane Farès ak seeni ay famille. Si noonee nga xamante ne nag Cheikh Yérim Seck ne rek xaalis boobu seen entreprise bi am yëpp te amul Lenn la nga xamante ne ni dërëm buy jógee ko foofu la dugg ci état bu Sénégal, moo xam impôt lay doon wala leneen, te am ay sénégalais yuy am ay jafe-jafe koppar, rawatina amuñu ay école ya nga xamante ne ni école yu baax la. Mu doon lu muy ñaawlu moom Cheikh Yérim, mu ne xaalisu réew mi la ñuy sàcc. Ba loolu weesoo, Cheikh Yérim Seck ba tey xam leen rek ni ñetti ministre sénégalais rek ñu ngi risqué mandat d'arrêt international si bu ñu poursuivre la ñu impliqué ci trafic bi nga xam ne bokk na ci famille libanaise boobee di famille Farès, ba noppi retracé xaalis bu famille boobee luubal fii ci Sénégal. Lu ko may rek Sénégal dana am ngandim problème ak réew bu États-Unis. Àllarba la rek tribunal bu Paris daal di auditionné conseiller juridique Lamine Diack bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, moom moomee di Habib Cissé teewee na woon rek boobule procès, waaye nag dafa weddi ba mu set la nga xamante ne ni lié na ko ak kii di Lamine Diack, ne rek moom moomee mësta nekk conseiller Lamine Diack waaye conseiller IAAF. Moom nag si loolee rek la dal di xamle. Waaye nag lu ñeel kii di Papa Massata Diack la ba ñu ko laajee rek ci kii di Lamine Diack, lu mu xamle rek moo di doomam jooje woyu la. Waaye nag donte sax setal na boppam moom Habib Cissé, tribunal daal dinay xamle rek ne moom moomee ak rek monsieur Gabriel Dollé ñoom ñoo rek sabab la nga xamante ne ni moom moo tax ñu joxe accordu athlète russe yi ngir ñu participer ci compétition Jeux 2012 yi ak tamit rek Jeux mondiaux wu 2013 yi, ba tax na rek ñu dal di suspendroon ma wa ila dakkal la nga xamante ne ni mooy championnat Moscou yi. Loolee nag doon lu Habib Cissé weddi ba mu set, ba tax sax mu jot fa tuur ay rongoñ. Ñu àddu jëmale ci leneen. Si ba ñuy janoo ko taskatu xabaar yi la caat bu Y'en a marre xamle woon ni rek ni kii di Amadou Samba di faux docteur bi dañu ko libéré gannaaw Seydina Fall Bougazelli. Waaye nag ba ñu si amalee ay saytu la ñu xam ne rek de loolee amul, ndax kii di docteur Amadou Samba ñu ngi ko téye ba tey ci kaso ga, kenn rek bàyyiwu ko gannaaw ba ñu ko tegee loxo ngir usurpation de fonction, maanaam rek mbubboo la nga xamante ne ni doonu ko di docteur googee mu doon mbubboo nga xam ne jot naa defal sax ay nit ay test lu si lu ñeel lii di coronavirus bi. Ba loolu weesoo, moom moomee sax di docteur Amadou Samba daal di nañ koy rek transféré ca prison bu Sébikotane bi nga xamante ne di rek ñu ngi ko ubbi si ndoxtelu at mi. Ñu wax ci xibaar bu bees bi nga xamante ne ni moo am ci contrat Senelec Akilee. Njiitu réew mi nag Macky Sall daal dina si addu jeexal rek boobule contrat. Moom moomee nag bu ñu sukkandikoo si Le Quotidien, njiitu réew mi dalal na rek ay autorité yu bëri yu ñu impliqué si dossier buy wutale Senelec ak partenaire fournisseur am boobee. Si noonee njiitu réew mi daal di si xamle sax ni nañu bàyyi rek di si wax si presse bi, ndaxte boobule contrat duñu ko amal. Mu xamle ko moom Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Le Quotidien, Macky Sall daal dinay sax proposé ñu jiite Akilee ngir ñu jëndaat seen part ngir ñu mën a rek fusionner seen entreprise ci Senelec, mu mën a doon filialu Compagnie nationale d'électricité. Ndaxte rek bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi, gouvernement bi dafa war a jàppale bu baax a baax Senelec ci bile mbir. Ñu ci bokk nag daal dinañuy jóge ci njiitu réew mi ngir buddee ndigir rek buddee ñaari jëwrin yi di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Makhtar Cissé retrouvé wu ak directeuru Senelec bi Papa Mademba Bitèye ngir ñu àndandoo jàngat directive présidentielle gile. Bu ñu nag sukkandikoo ci journal bi ba tey, Makhtar Cissé di DG bu Senelec bu signé woon contrat bi dana veiller rek en tant que ministre ngir dénoncer ko. Ku yor kàddu ba xalif général des mourides Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké daal dinay def ab déclaration ci àllarba gi ca résidence Khadimou Rassoul nekkee ci dëkk bu sell boobee di Touba. Ñu limaale woon ko nag ci coowal suuf si. Serigne Bass àdduwul benn yoon ci li ni mel. Si lu mu wax nag bokk na si rek ci gestion dëkk bu sell boobee di Touba, waaye tamit fàttalil askan wa fa dëkkee ndigal yu nga xamante ne ni moo bàyyee ko ci xalif général bi Ngir lu gën a mucc ayib si lu ñeel jafe-jafe ya nga xamante ne ni taalibe yi ñu ngi koy jànkuwanteeg, ci teewaayu nag maire bu Touba Abdou Lahad Ka ak ay chef de village ak yenn délégué de quartier yu nekkee foofu ca Touba. Serigne Abdou Khadre daal dina leen di fàttali tamit nekk kaddu ya nga xamante ne ni Serigne Mountakha yëkkati na ko di rek bu kenn jéematee fajal boppam la ko nakari. Laata sax muy xamle ne rek Serigne Mountakha daal dina jël décision di amal rek ay réunion 3 weer yu Yàlla sàkk ngir rek réeroo bañatee am. Ma wax ci émigré ya nga xamante ne ni rek ñu ngi tënku fii ci réew mi, mënatuñoo dellu te mbas mi sabab ko. Kuréel ga ñu tënku nag ñu dippee ko diaspora ñoo lànk, daal di nañuy rek génn ni ki mercredi bi ngir rek dox ñaxtu ci li nga xamante ne ni njëgu billet d'avion yu ñu yokku. Si bu dee nag Baye Fall mu yor seen kaddu, la mu xamle rek moo di ñoom ñëpp génn nañ ñëw taxaw ngir rek ñaxtu la nga xamante ne ni am na di billet d'avion yu ñu yokku njëg li, ba tax na ñoom ñoo ñii rek kenn mënatu la rejoindre sa famille wa ilaa rek sa doom wa ilaa sa soxna ya nga xamante ne ni ñu ngi leen bàyyi àll te dara wala lu ko lu dul njëgub billet d'avion yooyee nga xamante ne ni yokk nañ ko. Mu xamle sax moom Baye Fall mu yor seen kaddu ne rek ngir dem Espagne wala Italie, billet ya nga xamante ne ni mu ngi doon jar 250 euros, léegi rek ñu ngi koy jaayee lu tolloo ko 1000 euros. Bu dee nag France da nga jukki rek 1500 euros door a dem. Ba tey Baye Fall ak i ay ñoñam di xamle rek ne yokkute billet d'avion yooyee si jamono ba mbas bile doonu lu dul escroquerie, ba tax rek ñu ne ñoom ñooñu ñu ngi siy woo njiiti réew mi Macky Sall ngir rek mu daadu si addu. Lu ko may ñoom ñooñee danañu toppandi bile xeex ba fu mu yem rek neex. Mbaye Dieye Faye daal dinay ubbi rek kay souvenir am, dal di rek xamle ay jaar-jaaram waaye tamit lu ñeer carrière musicale am. Si noonee Mbaye Dieye Faye daal di xamle sax ay secret si lu ñeel àndam ak kii di Youssou Ndour. Moom moomee sax nee na lu waral rek ñu leen di woowee ay cheikh du hasard, ndaxte moo ko Youssou Madjiguène Ndour ñoo bokk rek benn bés ba nga xamante ne ni juddu nañ ko màggandoor ba atu ba 1973 ñu tàmbale rek dugg si milieu bi, Youssou Ndour di wëy, moom Mbaye Dieye Faye muy féete tëgg mi, nekkoon nag ci orchestre bu ñu dippee Jamono 1 laata rek ñuy créer lii di Super Jamono. Mu doon wëy di tëgg. Moom Mbaye Dieye Faye nee na nag ba mu gisee ne Youssou Ndour moo ko gën a xarañ ci côté wëy bi la ko bàyyee wëy bi rek dal di ne moom mu dal di fare ci tëgg mi. Si noonee ñoom ñaar rek ñuy xooslu ba Mbaye Dieye Faye xam ne sax ne seen 31 décembre bu njëkk bu ñu tëgg, moom ak Youssou Madjiguène Ndour, ku si nekk rek 200, maanaam 1000 francs rek nga si dal di am. Mu doon nag la nga xamante ne ni jaar jaar la comme nu ko ñëpp di amee. Waaye nag moom moomee nag di xamle sax ne àndam ak Youssou Ndour moo yéem ñëpp gannaaw rek ba ñu leen dul gisee si yenn yi. Waaye nag réeroo mënta ñàkk, ndaxte Mbaye Dieye Faye daal dinay fàttaliku de rek moom moomee mës na jote benn yoon ak Youssou Madjiguène Ndour. Waaye nag la ca reelu moo di rek ba ñu jotee wee xuloo xuloo bu métti, ba ñu demee rek ku nekk dafa jooy jooy yu métti lool, ndaxte ay xarit dëgg lañu ñoom ñaar. Mu ne sax loolee war naa mot 20 at ba mu amee léegi te mësuñ koo nemmeekuwaat seen diggante. Si noonee muy naan rek mook Youssou Ndour ay xarit dëgg lañu te Yàlla moo leen boole. Damay wax tamit rek ci mbirum Hiba Thiam mu ñàkk bakkanam ca seen soirée privée ba ñu doon amal ca Almadi. Ka leen doon nag jox drogue ba daal dina ñu koy teg loxo. Moom moomee nag David Dieng la tudd, ñu koy wax Pablo. Moom moomee moo leen doon rek jébbal boobulee drogue. Gendarme ya nekkee nag ca section de recherche daal dina ñu koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo sax rek si L'Observateur, moom moomee ñu ngi ko interpellé ba suba samedi 30 fan ci weeru mai bale ñu génn ca cité Biagui, fekkoon sax mu doon waaja rek livré lii di drogue. Si noonee nag la ñu ko defeeree parquet. Ba loolu weesoo, ba takk der yi demee këram rek ngir defi perquisition ba, da la ñu fa dal di fekk lu toll rek 7 buletu cocaïne, ay jumtukaay ya nga xamante ne ni lu ko tax a jóg du lenn lu dul dagg drogue, ay sachet plastique ak i ay scotch ak ay rek xaalis ya nga xamante ne ni am na euro, CFA Ak dollar. Bu ñu sukkandikoo ci élément enquête yu njëkk yi, moom moomee Pablo mi ngi bokk rek ci ab réseau international bu rëy lool buy yëngu ci wàllum trafic de drogue. Moom sax ba ñu saytoo bu baax a baax la ñu gis ne rek 3 weer yu Yàlla sàkk dafay changer appartement. Loolu yëpp di lëre ngir rek ñu bañ ko nemmeeku wa ilaa rek ñu bañ ko ràññee ci boobule business mu nekk moom moomee David ñu koy wax Pablo. Gannaaw ba ñu dalalee Ahmed Khalifa Niass quartier général ca weeru koor wa, mu yëkk ca rek kii di Taïb Socé lu mel ni xeme, lu nekk rek lu ñaaw mu teg ko ci ndoddam li. Kii nag di Taïb Socé dafa xëy rek dal di jébbal bataaxal ba nga xamante ne ni ngir tekki ndombal tànkam moo ko tax a jóg foofee ca groupe Futurs Médias. Moom nag Taïb lam si xamle moo di rek daal dinay tekki ndombal tànkam ca RFM. Lu ko ñeel nag moom moomee Taïb Socé daal dinay jàpp rek ne collaboration boobee amoon seen diggante daal dinay jeex. Waaye nag ba ko ñenn si suñu naataango yi laajee lu waral rek mu doxalee ni ni mel, Taïb la mu si xamle rek moo di amul benn firndeel bu mu siy joxe si jamono jile. Xëy na ca kanam dana si joxe ay firndeel, ndaxte moom sax jamono jile nekkul fii si Ndakaaru. Ba tey rek ci waarekat bi di Taïb Socé ak bataaxal ba mu de rek jëbbal direction bu groupe Futurs Médias 8 fan ci weeru juin ngir rek tekki ndombal tànkam, mu doon nag décision ba nga xamante ne ni moo ko jëlal boppam daal di koy def. Ka tax nag sax lii yëpp daal di am di rek Ahmed Khalifa Niass desu si ginnaaw benn yoon, gannaaw rek ba mu si wone nam ca mel. Moom nag deful rek lu dul bég ci lool, tey naan rek TFM mu ngi rek def lu am solo jamono ji te daa war a gën a wëyandi di raxas ñenn si ay personnel am. Ba tax na sax mu naan rek kii di Birane Ndour bu desee si moom rek yaakaar na ne TFM dana gën a wéeru ci dëgg. Tey naan rek Sen TV mi nga xamante ne ni mi ngi def lu mu war a def moo si des, te yaakaar na ne moom Ahmed Khalifa Niass kii di Bougane Gueye Dany dana xam rek naka lay doxalee ci côté kii di Taïb Socé. Tey naan Sud FM ak tamit 2STV génnewuñu leen si lu ñeel rek waare ya nga xamante ne ni tegguwul ak ña nga xamante ne ni dañuy mbubboo turu waarekat te duñu si lenn. Ba tey ci télévision Futurs Médias lay desandi, waaye bi la yoon lu waral rek gisatuñ fa Adja ma nga xamante ne ni moom mooy amal série boobee ñuy wax Adja, di ab série ba nga xamante ne ni série publicitaire la bàyyeekoo ca Patisen, ñu doon koy dawal nag foofee ca télévision Futurs Médias. Ñu bëri nag di xamle sax ni Adja dafa jóge ko TFM ngir jubali ca 2STV, bu ñu sukkandikoo ci presse en ligne bi, comme rek nu ko internet yu bëri di rek nemmeekoo. Waaye nag bu ñu seetloo bu baax a baax, série Adja ñu ngi ko doon dawal ci weeru koor bi képp ca télévision Futurs Médias. Ba loolu weesoo nag la moom Adja gisee waa télévision Futurs Médias ngir rek série boobee bañatee tënku ci weeru koor wi képp. Waaye nag foofee jubboowuñu si ay kàddu, loolee rek moo indi réeroo seen diggante gannaaw ba mu d'accord leer sa la nga xamante ne ni waa télévision Futurs Médias loolee la ñu ko dal di proposé. Moo loolee nag tax rek ba publicité am ya nga xamante ne ni la ñu doon nemmeeku si avant ak après série boobee gisatuñu ko. Si noonee nag producteur film boobee di waa Patisen danañu xaarandi rek wa ilaa rek danañu xool naka la ñuy doxalee, waaye TFM moom fa mu teg tànkam teggiwu ko ba jamono ji. Ma wax ci jeune artiste bi di Soxu Bébé nga xamante ne ni mi nga dëkk ca diwaanu Fatick, ñu ràññee ko lool si lu ñeel musique, bokk ci xale ya nga xamante ne ni dañoo jël rek yoonu musique gi ngir fas yéene see rek créer seen avenir bu am solo lool. Moom nag Soxu Bébé si ab entretien bu doon def fii si Dakar Buzz la xamle rek la nga xamante ne ni Macky Sall daal dina ko koy defal ci woy boobee mu ko woyal ca élection ya, di xamle sax ne woy ba jigadiwu ko, ndaxte rek moom Soxu mënoon na ko woy Macky du falluwaat, waaye woy bi jig na ko ndax rek daal dinañu koy falaat. Lu ñeel nag lan la ko Macky Sall defal ci boobule woy, Soxu Bébé nanguwul wax rek koppar gi wa ilaa lam ko defal si lan da toll exactement. La mu si xamle daal moo di en tout cas bëri na lool te daal dina si def rek mbébétam ba mu gënoon fonk di yóbbu yaayam Makka. Nee na nag si kopparu boo Macky Sall boobee yóbbu na si waajuram bu jigéen umra.
Te rek da si ànd ak mbégte lool si xale bu yem ni moom yóbbu yaayam Makka. Te tamit ba muy woy jiitu réew mi Macky Sall amuloon lenn lam si doon séntu, daa gis ne rek loolu la ko mën a jàppale baatam mu daal di ko koy defal. Ba tey rek ci Soxu Bébé laay desandi. Gannaaw Macky Sall nag, moom Soxu Bébé daal dinay xamle tamit la nga xamante ne ni doomu Macky Sall di Amadou Sall daal dina ko koy defal. Moom nag def gi yemul ci njiitu réew muy képp. Gannaaw ba mu xamle ni kii di Amadou Sall di doomu njiitu réew mi Macky Sall da koy defal lu bëree bëri sax, maanaam rek defalu ko benn yoon, defalu ko ñaari yoon, si defal ko dal dal di dëkk. Li ni mel nag Soxu Bébé moo ko xamle, waaye nag xamlewul lan ak lan la ko defal ak rek lan ak lan rek la ko dal di may. Moom moomee Amadou Sall di njiitu réew mi Macky Sall, luñ ci mën a jàpp daal moo di si defal ko la dëkk, comme nu mu ko xamle moom doomu Fatick boobee di Soxu Bébé. Ma wax ci nag rek tiis bu dal ci ndoddu Baba Amdi bés yi ñu génn, di magam bu jigéen ba nga xamante ne ni daal dinay wàññeeku. Mu doon nag lu tiis lool si moom Baba Amdi mi nga xamante ne ni sax daal dinay fësal ab bataaxal di si xamle rek ne ñoom ñaar ñooñee, maanaam moom ak magam ji, def nañ rek lu bëri ñoom ñaar. Tey nag daal dina koy won gannaaw, di xamle sax ne ñoom ñaar ñoo doon lekkandoo naanandoo, donc da bokk rek la nga xamante ne ni lu bëri ñoom ñaar ñoo koy sekk di ko def. Di xam ne sax moom ak magam boobee bokk nañ ay projet yu bëri ya nga xamante ne ni ñoo ko doon defandoor, waaye nag day sant Yàlla gannaaw ba mu fekkee rek lenn ci carrière am moom Baba Amdi. Si noonee nag muy xam ne donte sax la ñu doon sekk ñoom ñaar di koy defandoor jeex na, waaye nag mu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax rek du mës a fàtte bés ya nga xamante ne ni da doon passé guddi gi yëpp ci atelier ba muy ñawee di rek jàng lii di piano. Mu xamle ko moom Baba Amdi laata rek mu koy ñaanal magam ji jigéen boobee wàññeeku, Yàlla teere ko ca aljana. Massamba Gueye, gannaaw ba soxnaam dëddoo àdduna keroog ko 6 fan ci weeru juin la am rek 40 fan ci biir suuf. Si noonu rek Massamba daal di fësal moom it ab bataaxal di wax rek la nga xamante ne ni xam na ko ci soxnaam soosé làkku di rek Adja Mbéri Kassé. Si noonu rek moom moomee Massamba Gueye daal di koy ñaanal bu baax a baax, tey xamle rek ni place su Adja Mbéri Kassé fii la ci àdduna bi, waaye nag dundam foofee la ca àjjana. Te rek moom moomee Massamba di borom këram mu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Tàggat yaram, Luc Nicolaï promoteur laa koy dooree. Ñu jëlee ko altine ca Saint-Louis, daal di koy toxal ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Ca talaata ja nag la door grève de la faim. Moom Luc Nicolaï takk biiram rek ne du si def dara loo xamante ne ni lekk la. Mu doon nag lu administration pénitentiaire bi weddi woon, waaye nag lu si mënta am rek promoteur boobee daal dinay rek piqué crise beneen yoon gannaaw ba mu ko njëkkee def niki jeudi si ay booru 14 heures, ba tax rek ñu daal di ko yóbbu urgence ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ba nag ña fa nekk defalee ko soins yi ba noppi la ñu ko jëlaat rek moom moomee Luc Nicolaï daal di koy yóbbuwaat foofee ca mag bu Thiès. Waaye nag moom Luc Nicolaï daa taxaw rek di exiger ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram comme nuñ ko defalee ñenn ña nga xamante ne nii rek dañu doon trafiquer ay faux billets de banque, nga xam ne moo gën a garaaw la nga xamante ne moom la ñu koy toppee, ba tax mu takk biiram ne du si dugal ñam. Rax si dolli moom moomee daa woon gannaaw rek lal ba mu war a tëdd te ab chaise pliante daal la teg ca couloir ba, ca lay fanaan bés bu Yàlla sàkk jamono jile. Su ma noppee ci Luc Nicolaï, damay àddu ci nag rek tiis bu dal ci footballeur bii di Demba Ba, gannaaw ba mu ñàkkee waajuram bu góor Siley Labo Ba. Moom nag Siley Labo Ba di waajuru Demba Ba mi ngi génn àdduna mardi 9 fan ci weeru juin. Mu doon nag tiis bu dal si ndodd suñu international sénégalais boobee di Demba Ba. Li ni mel nag mi ngi amee rek ca Dundu di ab village bu fare ci càmmooñu fleuve Sénégal, nekkee rek ci 45 kilomètres am digganteem ak Matam, ci commune rurale bu Bokki Diawé. Ñu ko koy jàll bu baax a baax moom international sénégalais boobee di Demba Ba.
Danaa wax tamit ci joueur bi di Idrissa Gana Gueye. Moom nag ci ab entretien ba mu doon defal la xamle rek naka lay dundee confinement bi, saison wam Paris Saint-Germain, rumeur ga ñuy dégg rek si lu ñeel départ am. Gana Gueye nag la mu xamle moo di rek si lu ñeel confinement yi, ci àddunaam yëpp mësuta toog rek waa temps bu bëri bile te rek deful lii di football bi nga xamante ne nii si la nekk. Lu ñeel nag sélection nationale bi, nee na nag ñu ngi jéem a nekk en contact si nag la nga xamante ne nii lépp daal dinañ koy mun. Ba loolu nag weesoo la wax rek ci champion France bi di xamle rek ne rek doyoon na waar lool, waaye nag doon na la nga xamante ne nii mérite la. Lu ñeel nag rumeur départ am bi ci la mujjee, moom nag daal dinay rek weddi loolu ba mu set ne rek mosuñoo wax sax la nga xamante ne nii waxu ba départ la. Afro Basket 2021 yi lay wax. Bu ñu sukkandikoo nag ci communiqué ba nga xamante ne ni Moustapha Guèye daal dina koy fësal, dañoo daal di rek convoqué 19 lions yi, maanaam 19 lions yi. Waaye nag kii di Astou Traoré ak Lena Nia bokkuñu rek si boobule ñi liste sa ñu convoqué. Bu dee nag Astou Traoré bokkul tamit ca liste ba, surprise bi mooy rek sélectionneur équipe nationale féminine de basketball bu ñu convoqué di rek Aya Traoré, ancienne capitaine équipe nationale ba nga xamante ne nii rek disputé wul ci coupe du monde bi Espagne ci atum 2018 ak rek Afro Basket 2019 bi daal dinay ñëwaat. Moom moomee sax moo nekkoon championne d'Afrique ca atub 2009 ak rek atub 2015. Ba tey rek ci suñu lion yi, waaye bi la yoon ak Astou Traoré laa koy tëjee. Moom nag ma nga xamante ne ni ñu ngi doon jot ab xibaar buy xamle ni rek dafa jël retraite, maanaam rek dafa pare si li nga xamante ne ni moom mooy basket ball bi, maanaam rek si lu muy yëngu. Loolee nag moom Astou Traoré daal dina si addu. La moo xamle nag moo di rek gis na ci presse bi xibaar ba nga xamante ne ni dafay wax ne moom mi dafa retraité ci lii di basket. Si noonu nag muy leeral rek ne lu ñeel lii di carrière am, moom képp moo si war a décider te rek heure bu si bëggee rek la koy jeexal. Loolee nag Astou Traoré mu ngi ko rek bind si ab bataaxal bu mu fësal. Moom moomee ci fàttali moo nekkoon championne d'Afrique ci atum 2009 ak 2015. Comme na ma leen ko waxee woon léegi, foofee la ñu koy ndar keppee. Di leen di jaajëfal si ànd beeg kóolute bi, di jaajëfal Seydou Sy mu faree woon ci caméra bi, di leen jox dig daje ba samedi prochain. Jaa ngeen jëf.